Yow soxna Jaara yaa jara way am nga ndam. Yow soxna Jaara yaa jara way am nga ndam. Yow soxna Jaara yaa jara way am nga ndam. Yow soxna Jaara yaa jara way am nga ndam. Yow soxna Jaara yaa jara way am nga ndam. Soxna Jaara yaa jara way am nga ndam. Soxna Jaara yaa jara way am nga ndam. Te képp ay xandeer lanu am ndam nga or. Sa dooma tax musu bi ñaraw seeni kenn. Sa doom si gil na bokki Sëriñ Mbàkke Moor. Tuubaa damoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit, ñoo ngi leen siyaar waat baax fi leen baaxoon nuyoo ci seen site bi di TN5 TV. Ba tey rek ñoo ngi fii ci Porokhane. Tey ñu ñëw fii ci kër Baye Cissé Fall di continuer waxtaan yi rek, toog Cheikh Ahmadou Fall, fas yéene ko laaj nan la gisee liggéey bi ak nan la màggal gi demee. Cheikh Ahmadou, ñoo ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye suñu Seex naa, ñu ngi lay nuyu di la siyaara te siyaara mboolem ñi nga àndal ñëpp. Xam naa kàddu yi du bari bari ndax ginnaaw jëriñ yaa ngi toog moom, dañuy nuyu rek te sant leen te gërëm leen, ñaan Yàlla seen taxawaay bi Yàlla ngeen ko yàgg yàgg taxawee, te fépp fa nga xam ne bëgg ngeen fa àgg ci liggéey bi, suñu borom yaatal ko mu àgg fa kaw seen jot ci barke Sëriñ Tuubaa, barke soxna si nga xam ne moo tax ngeen bàyyi ko Tuubaa ba agsi fii. Xam naa kàddu yi dañ koy bàyyi ak jëwriñ Serigne Samb ak Serigne Bassirou Diouf ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñu liggéey bi, incha allah.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, kàddu yi leer na. Kon ñu jox suñ kii mu mottali kàddu yi ci des. Bisimilah. Waaw, sëñ, ñu ngi lay nuyu bu baax di siyaare.
Ñoo ngi lay jël, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax te di leen sant, di leen gërëm ci kàddu sëriñ bi, sëriñ Ahmadou Fall ak waajuram mi di suñu waajur Baye Cissé Fall. Yal na Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram ci kàttanu Sëriñ Touba, defal ko mboolem lu mu bëgg rek ak lu mu naal ci liggéey Sëriñ Touba bi, yàlla na ko Yàlla jàpp ndalal ci barke borom Yorowaay suñu yaakaar.
Ñu lay laaj maam màggal gi nan ngeen ko gisee, maanaam ci wàccaay weeg jógee Touba ga ñëw fii ak xeer berne yi ñu gisee yëpp, nan ngeen ko dundee daal?
Waaw sëriñ bi, loolu boo ñu ko laajee dañ sawar bu baax a baax a baax, macha allah, kontaan rek lañ ci am ak mbégte, ndax kontaan ak mbégte passé wul nga am kilifa mu naan la kaay ñu liggéeyal Sëriñ Touba. Damay dégg am lu olof di wax naan jàngal ma, may ma jën, jàngal ma ni ñuy nappee ma ko gënal. Waaye wax dëgg Yàlla, wàccaayu Poroxaan yi moom bañ ko dalee waajal ba léegi mbégte lañ ci am, ndax ginnaaw suñ fi jógee dem Touba ba walaa waxtu bi del si vidéo nañ koy waajal ba muy wax waxtu bi del si, ñu am kilifa goo xam ni du ñu woon ne ñuy ñaane jën, dañuy jàngal ne ñuy nappee. Kon kooku da ngay xam ne yéene na la nga am jën, kon loolu tawfeex la, taysiir la. Kàddu googu nag boo ko déggee mooy maanaam yéene la nga jaruñu adduna ak àllaxira, ndax liggéeyal maam Jaara moom adduna la ak àllaxira njariñ la. Kon
Waaw, ñu lay laaj maam waañu maam mbégte man mu ngeen ci am, gis naan waañu maam positif gi ngeen ci àndal ak tawfiix ju yaatu ji ak sawar geeg ñoom seen, ñu laaj ban mbégte ngeen am ci waañ wi.
Waañ wi moom sëñ bi macha allah, ndax waañ wi ñi fi daje ñëpp suñ borom daa dogal ñu bokk bëgg-bëgg, bokk fuñ jublu, bokk kenn kuñ bëgg, bokk kenn ku ñuy liggéeyal muy Soxna Jaara borom Poroxaan. Waañ wi moom niñ ñu ànd liggéey bi mooy suñ ñee def leen ñu def, suñ ñee bàyyi leen ñu bàyyi. Ñu am suñ jëwriñ ju mat jëwriñ muy Sëriñ Ahmadou Fall, bu ñu joxee ndigal ci li ñu war a liggéey ak ni ñu war a dugg ci waañ wi, ñu ànd koog mboolem taalibe yi ak soppe ak jëwriñ yi ci biir yëpp. Ku mel ni Sëriñ Basirou mais mu won ñu yoonu liggéey bi, ñu ànd ci ak ñoom, gone yeeg mag ñi ñëpp jàpp ci, ak jigéen ñi ak góor ñi. Wax dëgg Yàlla waañ wi ni ñu ko gisee moom mbégte la macha allah. Buñ sañan ku ñëw Poroxaan rek yor fi waañ rek ni waañu Baye Cissé Fall wi mel ni lay mel. Li ko waral mooy jëwriñ ju mate jëwriñ rek muy Sëriñ Ahmadou Fall mi, amuñ fayam, di ko sant di ko gërëm, moom it di ko ñaanal fi suñu waajuru tegu tànkam mu teg fa tànkam.
Boo doon dolli sa mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci waañ yi, boo leen doon ñaax lan nga leen ñaax?
Waaw, li ma leen di ñaax mooy comme ni ñu gisee liggéey bi nii, àndandoo nekk benn, di wane ne ab murit loolu moo fondé murit, parce que li ay daayira la, muy daayira yi jóge Touba.
Moo xam Touba Ndaamaatu la, moo xam Touba Lansar la, moo xam Touba Sexaw ga la, moo xam fu mu mën a doon Touba ak ñu jóge Mbuur ak Dakar ak ñëpp ay daayira la. Te biñ ñëwee mënoo xàmmee daayira bi ak daayira bi. Kon donc loolu warteefu murit la, ndax murit gi loolu moo ko lal, kilifteef moo ko lal. Mooy am na ko jiitu, am topp ci kawam, am ko topp ci kawam, am ko topp ci kawam, te mënoo xàmmee maanaam ki nga xamante ne bii moo jiitu ak ki ne ci gannaaw. Lu may bu koy laaj ndigal nga leen di xàmmee. Ñëpp ànd ci liggéey bi. Li ma leen di soññ nag di leen ko dolli mooy yoonu murit comme lii ma ko fondé, nañ ci gën a góorgóorlu def suñ kemtalaay kattan, moo xamante ni bii dañ koy séentu di ko séentu fu gën a kawe suñ njort. Yàlla ñu ko Yàlla defal ci barke borom Touba. Di soññ nag ñëpp nag, ndax lii dong ab soñña la, ndax yoonu murit moo amul retraite, mais lu mu doonoon kon heure bi suñu waajur yi ñu àndal ñoo fi retraité nañ, waaye yoonu murit moom amul retraite. Am murit buñ ko tegee ci jaag la maam Cheikh Ibrahima Fall waxaan Serigne Touba dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Am murit ci loolu la war a dox. Nga xam ni bu Yàlla dogaleen nga faatu sa bàmmeel ni muy liggéeyal sa sëriñ, bu loolu da nga am ay dongo yu joxe addiya ci sa bàmmeel, am ay dongo yoo am nit ñoo xam dinañ roy sa ginnaaw, boo faatoo dinañ topp sa ginnaaw ci li nga nekkoon, di xool ci doxin wa nga daan dox. Am murit ci loolu la war a dox ba ba muy faatu. Loolu daal laay soññ sama mbokk yi, moo xam jigéen la moo xam góor la, ñu gën a góorgóorlu, gën a pasteef, am pas-pas liggéey, ndax lii dong royukaay la. Kër goo xamante ne bii dina toll mbooloo mu toll ni ne ci te royuñ kenn ku may kenn nit, kon koo koy royukaay la, muy suñu waajur suñu jëwriñ Baye Cissé Fall. Rawatina nga mu am jëwriñ ju mel ni sëñ Ahmadou Fall mi nga xam ne lépp moom da koo fas yéene matale, def ñëpp comme boppam. Bala moo def lenn ñi nga xam ni Yàlla daal dogal ñu topp ci ginnaaw di leen di laaj sax xalaat, ko xam ne moo jox xalaat, boo demee bay laaj xalaat ak oyof mënta passé loolu. Kon kooku li may soññ sama mbokk ñu roy ci moom te ñaanal ko rek Yàlla defal ko fan bu gudd, defal ko tawfeex taysiir ci barke maam Soxna Jaara borom bis bi.
Jërëjëf sëriñ bi, kàddu yi rafet na lool, ni mu ko waxee rek ñëpp ko dégg ci pas-pas bi ak positif bi, Yàlla bu dara neen, ndax ni mu ko waxee rek ku ñaq daal jariñu, te yéen a ngi ñaqu, Yàlla bu leen coono bi réer, Yàlla na Yàlla fay seen coono bi barkeb Soxna Jaara. Ñu lay nuyu.
Sëñ Basiru. Waaw sëñ bi, ñuy ziar bu baax a baax, ñoom la ñu nuyu di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw kàddu yi de ni ko suñu jóorin waxee rek, muy sëñ Ahmadou Fall ak sëñ Sëriñ ni nga waxee rek, daanaka xanaa jottali si ay kàddu daa mënta ñàkk rek, waaye ni ñu ko waxee rek ñu fas yéene jaaral si seen tànk rek. Waaw waaye daanaka suñ wax mën na si bañ a bëri, waaye nag day suñ jóorin day jox kàddu am fànn goo xam ne du mën a ñàkk ñu ko si kàddu. Ñu si mel ni daayira yi fi daje, comme kàddu yi nga xam ne kàddu cant war nañoo jotale cant, te yéen ngeen jàpp nañu ko, ndax yéen kat li ngeen def daa am solo, bokk si yoon wi, fu kàddu mënta yegg da ngeen ko mën a yeggal, muy yéen nga xam ne yéen yoru média yeeg yi demee noonu. Ba nga xam ne si nga xam day wax ne si kàddu Baye si nga xam day wax ne si kàddu Baye Cissé Fall lay sante mbooloo képp ku fi teew. Xanaa buñ limee juum, waaye dina am ñoo xam ne danañ ko si tënk, muy daayira yi nga xam ne jot nañ fee teew dajale seen àddiya ak seen ñaq depuis boobu ba léegi bi woote Poroxaan, ñu lim leen mel ni comme daayira bi nga xam ne moo tax fi ñu samp kër gi muy Yerwaay. Ñu sant waa daayira Yerwaay bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen sant bu baax a baax, ndax gis nañ Pastef, gis nañ taxawaay bi. Di santaat tamit daayira bi nga xam ne moo bàyyee ko kër si Moussa Gueye, kër seen Waalo mu Sëñ Fàllu, ñi nga xam ne ñooy taxaw ndogu yi sa koore, ñoom gis nañ Pastef, gis nañ taxawaay bu baax a baax, ñu leen sant. Sëñ sëriñ mi jiite ko, ndax liggéey bi ñoo ko bokk ànd. Santaat nag waa Ndaamatu ñi nga xam ne ñoo yaa dogal ñu dëkk sëñ bi, di leen sant bu wér-wér, di si jiital mi temps saxaada ñi nga xam ne ñoom it jàmbaar lañ loon si waar wi, ak daayira bi nga xam daayira Soxna Awa Jóob la, ak daayira bi nga xam daayira Sukay Ñang la, ak daayira bi nga xam ne daayira Arm Ali la te ànd ko ñoom Maguette Ndiaye ak Xaadim Badiane, ak daayira bi nga xam ne daayira dongo yi ne si biir kër ga la, ñoom tam ñu leen sant bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay. Ak daayira bi nga xam daa jógee Njaarim, ñoom it gis nañ seen taxawaay bu baax a baax. Ak daayira bi nga xam tamit daa jógee Mbuur, xam ne lépp lu fi xéewal si wàllu xeeti jën ñoom ñoo koy taxawee, ñoom tamit ñoo leen sant bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay. Sëñ bi daa wax ne bu doon ñooñu ak bu doon ñooñu ak waa Ngiraaneen tamit, ak waa Ngiraaneen, sëñ bi tamit daa wax ne ak waa Ngiraaneen tamit gis nañ seen taxawaay tamit, ñim lim ñii ak ñeneen ak taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñëwaat di jox seen addi, bu doon ñoom dara du jag. Waaye nag ñu santaat Sëñ Tuubaa bu wér a wér. Waaye ñu la ñu xamal ne ki ñu àndal muy Baye Cissé Fall day ñay xare, day ñay xare. Baye Cissé Fall moom day ñay xare boo xam ne moom Sëñ Tuubaa rek moo ko ñor, Sëñ Tuubaa rek moo ko ñor. Sëñ Tuubaa lépp lu jëm Sëñ Tuubaa du si tànqamlu dara, du si tànqamlu dara. Ak Ahlu Café tamit nga xam ne ñoom Sëñ Fallou Guèye ak Sëñ Cheikh Mbeng ak ñoom ñëpp ñu ngi si liggéey bi.
Ndax lépp lu fi café tamit boobu la ñoo ngi koy doxal, te fas ñoom tamit Touba tamit noonu lañ ko fas yéene di doxale saa su ne. Ñoom tamit ñu ngi sant baax a baax a baax. Baye Cissé moom day ñayi xare bi muy ñëw fii Porokhane, daa tàmbali jumaa joo xam ne liggéey bu rëy la. Boo woon keneen daan man de Porokhane tey dama day nga, waaye ren la dàq, ren ji la dàq moom. Te bu fi jógee ma nga sa Kazu Rajab gi nga xam ne bi Sëñ Fall boo xam ne ko daan defal sëriñam, moom it bu fi jógee moom ma nga ca. Su jógee sax loolu koor gi tamit, ndax Kazu Rajab ak koor kenn ku ne xam ne daa jege, bu su jógee tey mu ngi sa ndogu ya. Kon kooku day ñayi xare, moo tax li ne ñayi xare làmbatuwuñ. Moom daa wax ne lépp loo xam ne maam Santa defoon na ko bi Sëñ Tuubaa di jógee si géej gi di ñëw, bépp ngan goo xam gan la woon na ko, su sañoon Kazu Rajab gi tamit bu koy defal sëriñam, lépp loo xam ne lu yor bakkan te dagana lekk dana ko def, ba nga xam ne signal si da koy togg boole ko si berne yi. Signal yi daa daj fu ne, sëñ Ayib mu sëñ Fall da koy laaj naan ko indi ma signal yi, ndax yéem gu mu ko xaw a yéem. Nga xam ne kilifa yu baax yëpp ñu naan ko waa sëñ bi yow dégg naa Kazu Rajab da ngay bernde ba bernde ay signal, moo ne waaw di roy say, di leen roy rek, di roy say maam ju baax ja. Kon ki nga xam ne ànd nañoo moom, ñun taalibe suñu xel dal na si bu baax a baax a baax, rawatina taawam bu baax bi sëñ Ahmadou Fall yàqu si dara. Sant ginnaaw sant ne ñëpp nag, gërëm ñëpp. Liñ mën a wax si moom bëri na, liñ mën a wax si moom bëri na lool, waaye nag ginnaaw moom tubaarikàlla sant rek bu baax. Sant moom mënut a weesu sant moom, sant daa mënut a weesu sant, waaw.
Waaw, maam daayira yi kër gu toll nii, mbooloo mu toll fii, ngay jiital daayira yi, ndax dalloo daayira yi yomb na?
Waaw, daayira daal lay daayira yi yomb na, ndax dañoo bokk ab bëgg-bëgg, bokk fu ñu jëm muy Sëriñ Tuubaa. Daa mel ni dañoo xamante ne ay ataat, waaye Sëriñ Tuubaa moo demee noonu, dañoo bokk pas-pas, bëgg fu ñuy def. Lu yomb la, lu facile la moom, ndax xol yee benn, xol yee benn, ndax léegi Sëriñ Tuubaa moo demee noonu, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Waaw, bisimilah sëñ Ahmadou, dégg nga jëwriñ ni ñu ko waxee rek, ana yow la ciy dolli?
Waaw, xanaa di dellu di santaat rek, ndax ñoom ñi mën naa wax ne liggéey bu mele nii ginnaaw Yàlla ñoom la, ndax man moom daanaka aw ma ci solo lool, waaye lépp ñoom la, ndax seen taxawaay seen nangoo sonn daanaka ñetti fan yi daanaka noppaluwuñ, waaye lépp lu ci war ci taxawaay rek ñoo koy def, lépp lu war ci yëngu ñoo koy def. Mën naa wax ne damaa nekk seen biir rek, waa ñaan suñu borom guddal seen fan te wéral leen te defal leen ak yokkute lool ci biir ak ci biti, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo teew ci barab bi ñëpp, ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew, ak fu nit maa nekk ci biir dëkk bi te màggal si, ak fu waaye maa nekk te amoon yéene màggal si, ñëpp Yàlla na suñu borom boole ñu defal fan gudd ànd ak wér, boole ñu defal faju aajo biir ak biti ci barke Sëriñ Tuubaa, barke soxna si nga xam ne moom la ñuy fekk si. Ñaan suñu kilifa gi ci biir suñu borom dolli ko kattan, dolli ko ndimbal ba fépp fu mu bëgg àggale ab liggéeyam ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, suñu borom dolli ko kattan ndimbal ba man ko àggale te ñu ànd ko ak moom. Ñu ngi sant bu baax a baax, te it del leen ñaanal rek fépp fu ngeen bëgg àggale Yàlla na fa suñu borom àggale fa koy seen jot ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf sëñ Seexuna ak sëñ Ablaye mi nga àndal ak mboolem ak kuréel bi ñëpp rek, sant nañu baax a baax ci taxawaay bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ahmadou, ni ñu ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci Porokhane Kër Baye Cissé Fall ci seen bi TN5 TV ci liggéey bi, ñu jàll rek wéyal. Waaw, ba tey ni ñu leen ko waxee woon rek, ginnaaw bi ñu jógee ci ak doom muy Cheikh Ahmadou Fall, mu jox ay jëwriñam ñu joyal seen kàddu, dana ñëw ci jëwriñ ji Baye Cissé Fall rek laaj ko moom itam nan la gisee màggal gi. Baye Cissé, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Auzu billahi samiil alim mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi ahinnil abda luytimal xasda. Waaw, noo ngi musul seytaane te jul yoon saasam di soññ suñu bopp, di soññ mboolem mboolem fi daje mépp, ndax kullu xisbin bimaa ladayhim farihun. Li nga xam ne mooy lu gën a amal njëriñ sunu dund, ñun ñu yaakaar Sëñ Tuubaa mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa kese. Liggéeyal Sëñ Tuubaa nag dara jiitu wu ci joxe aw ñam. Aw ñamit gën mu nga gën a yelle fa nga xam ne fa la mbooloo ma gën a bare. Te fii ci Poroxaan ci jamono yi ñu toll fi la mbooloo murid yi gën a bare. Te Sëñ Tuubaa defal nañu loo xam ne fuñ ne fa la way juróom nekk sukk jébbulu ko ne barab boobee war nga ko bàyyi xel di fa yëngutu yow sa kem kàttan. Nag loolu mooy lu ñu indi fii rek, di ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa koo xam ne jóg nga fenn moo xam fu mu mën doon ci gox yi jëm si Poroxaan, Yàlla na Yàlla sàmm Ba nga ñëw ci jàmm ak salaam, dellu sa kër ci jàmm ak salaam, te lépp loo fi yëngatu sunu borom Yàlla ful ko ba noppi fay la ko. Loolu sax moom daanaka jërta ñaan lu fi waay yëngutu rek, ndax Yàlla moom lu mu wax def na ko ba noppi. Man xamila saalihan fali nafsi rek, jëf waay jëf te muy jëf ju baax, yow mi ko jëf rek yaa ko moom. Kon nan leen góorgóorlu bu baax a baax, xam ne suñu dund gi bis bu nekk, waxtu wu nekk, jamono ji ne, weer wu ne mu ngi gën di wàññi ko, di gën di jeex. Te boo sànkee sa dund ci lu neexul sunu borom, bis dana doon boo xam ne da nga ko rëccu. Nun murid nag li ñu war sunu ñu sànk sunu dund ñu ñëpp ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, xam ne Sëñ Tuubaa li mu gënoon a bëgg ci àdduna mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gépp gi ko ci gën a ñor mooy joxe aw ñam. Waaw, joxe aw ñam moo ko ci gënaloon. Kon ñun ñëpp nañ leen farlu ci bis yi mel nii, fi waay féete mu fexe ba ku fa ne bu mu xiif bu mu mar, te mbooloo ma fa daje ña nekk ca kanam mbooloo ma ne ñu jaamu Yàlla, mbooloo ma di ko gis, ndax ba liggéey ñu roy ko mën leen a jariñ. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa, ku ñëw Poroxaan ak fa bàyyi ko Yàlla nga ñibbiwaale njëggalu Yàlla ak ngërëmal Sëñ Tuubaa ci soxna si. Jërëjëf.
Waaw, gis naan maanaam kër gi daayira yi fi teew doon mbooloo mi bari na lool, kenn ku nekk bàyyee ku nekk, maam boo leen doon dolli loolu nga leen dolli.
Xanaa ñu takk suñ digg rek, daayira bu nekk loo fi daj ci coono ñu xeeb ko, kenn ku nekk lu la fi am, loo fi am ci lu la naqari ab coono, cib coono wala leneen loo bëggante amoo ko, wala luñ la fi def te mu naqari la, wala luñ la fi wax te mu naqari la, nga muñ ko rek, xam ne moom ku bëgg a baax bëgg a gën yaa tooñ, te ku tooñ du tontu. Waaw, ni takk suñ digg liggéeyal Yàlla rek, loolu daal laa leen di soññ, moom laay soññ saa bopp, di ko soññ mboolem daayira yi, ndax daayira yi fi jege bari na, yi fi tase bari na loolu, alhamdulilah. Waaw,
Ñi nga xam ne dañoo jógee yeneen ay gox yu fasanti ko dikk ci màggal gi màggal si, boo leen doon ñaax leen dolli nan leen war a dundee màggal gi?
xanaa li ma leen di ñaax mooy mag ñi fi newoon dañ daan takk seen digg wagandi seen dàll di dox jëm xumaag, ngërëmal Yàlla dong lañ fa doon wuti ak ngërëmal Sëñ Tuubaa. Te fii ci Poroxaan wax nañ ne ku tedd ki ne boo fi ne jàng da nga ma fi fekk wala ma fekk la fi. Ginnaaw nag mag ñi dañ doon jëm xumaag di am ay weer ci yoon wi, nun dañuy xëy ndékki ba rek dugg oto ñëw balaa tisbaar ñu yëg si. Kon loolu moom nan ko xeeb, waaw nan ko xeeb rek, te xam ne la mag ñi doon wuti xumaag daal moom la jondi wut si fii. Ki bi sëriñ bi wax ne inna lisina ilaa sar saara xat xasadoo siyaarati faaraxoo daari ne aw saara, nan xam ne li sëriñ bi am sar saara li mu am fii mu këpp, ndax ko génne woon ca kaso ga mu geesu gis ko muy waajuram fi jóge woon génne ji ko. Kon mën nañoo sukkandikoo ne luñ bëgg ci Yàlla rek mën nañ ko am fii.
Alhamdulilah, suñu xol sedd na bu baax ci ni mu ko waxee, ñëpp ko dégg. Maam koo xam ne foo mën a jógee rek dégg nga li sëriñ bi wax, doy na yóbbul. Sant nan bu baax, gërëm Baye Cissé Fall, ndax wax dëgg Yàlla am kër gi ni mu toll ci ay daayira mu dalloo leen, kenn jàmbarut, kenn wonkut, loolu tawfeex ju yaatu la. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom mi nga xam ne mooy guddal, mooy maye, Yàlla na ko defal fanu gudd ak wér, barke alxuraan. Jërëjëf.
Um dalaan di suuf yi ba jël seeni cuur ku suuru woon suqam ya mu teg cib kayam si jël bir walaay ki lay waada tiir. Ku tol ni Ibra Faal ku mu raam cib ëttam, ku tol ni Ibra Faal ku mu raam cib ëttam, ku tol ni Ibra Faal ku mu raam cib ëttam, ku tol ni Ibra Faal ku mu raam cib ëttam, ku tol ni Ibra Faal ku mu raam cib ëttam. Yore su koy tëggaale bu leen weddi moom. Ku tol ni Ibra Faati ndegam góor ña kay te moom tasel ku dul nii mbër doo ko yëg. Bul si sant may gi ma Seex Bamba may jiwal na sax ci way bu amee ngeen jigéen solay taggam waaju ko mus doo selaw. Maa ngi mel meli niru aw xandanduur solay taggam kum ko musal doo nelaw. Daa xafoog su ñel ya fanaan ak fa muur solay taggam moo ma yabal kër yónneen.